Ya Sherifa Ousseynou Laay, leeral nga sa wutik maam. Mak TV nasaraan baa ngi wuyoo lay Matar Laay, Mamadou Matar Laay.
Salaamaaleykum, salaamaaleykum suñu mbokku internet Mak TV Sénégal, ñu ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp. Comme niñ ko doon defee saa su ne, tey ñu am beneen invité muy ndaanaan, kenn dootu ko présenté si li muy def, mën li muy def, macha Allah, doon ndaanaan kullu fi dirin si li muy def. Djibril Diop, nuyu nañ la.
Ah yow, maa ngi lay fay El Hadj, di la jox sa wàccuwaay, di wax Mak TV yàlla na ko Yàlla yëkkati mu jëm ci kaw ba dem am TV boppam. Di wax suma yaay fi mu tëdd, yàlla na suuf eef ci koom, sam papa aussi fa mu tëdd, yàlla na suuf eef ci koom. Di bëggee sama fans yi, di gërëm sama njaboot, di nuyu sama entourage, di nuyu sama xaritu kilifa diine yi may ñaanal, di nuyu Sénégal gépp, di nuyu caméraman yi, di nuyu ñëpp.
Djibril, fay nañ la. Tey soo ñu doon wax en quelques mots kan mooy Djibril, lan nga ñuy wax?
Ah, Djibril doomu lébu la, lébu fukki penc ak ñaar. Ah, di sëtu ay wàllu, di sëtu Seydina Limam, di sëtu Seydi Hadji Malick, di sëtu Serigne Touba. Waa doon bokk ci xeet bu nan lébu sumbaar, bokk ci fukki penc ak ñaar, ku koy Djibril Diop.
Djibril, ñëpp xamee la way. Djibril, lan moo la dugal si way?
Waaw, way moom aw ma maam buy way, aw ma papa buy way. Ma doon gis gars yi di simb, may dem ci simb yi di woyantu. Ba benn jour benn waay ne ma ndax mën naa la bitim réew. Ma ne ko man sama famille dañ may tere way. Léegi may dem ci simb yi di way, suñu kër su amul dépense, li may way ma ñëw jox ci sama yaay dépense, mu ñaanal ma ci, ne ma bul naan, bul tux, ah, bul jël loo moomul. Mu ñaanal ma ci nag, ne ma loo li ngay def day law ni naajo, te loo génne nit ñi bëgg ko. Mi ngi ci dëgg, maa ngi ci fen, ma am ci ñaanam lool lool lool. Moo tax sama yoon wi tiituma ci kenn. Waaw, way moom dama ko bëgg. Moo yor sama kër. Boole ma ko ak benn métier. Nee naa la BA 160 laa doon liggéey, armée française bu Wakaam. Ñu ne ma da ngay xëy 7 heures, wàcc 7 heures, bala may wàcc programme yi day tas, ma bàyyi liggéey bi. Ma ne leen lii dina ma fay. Ma ñëw am ci sama yëfi bopp, Yàlla di ma ci suturaal, nit ñi bëgguma ci, mu may ma opportunité bu bari, nit ñi xam ma ci tamit. Waaw.
Djibril, bi muy way ba léegi nii, est-ce que Djibril amul retard si way bi?
Non, du retard. Dañ koy waxaat, man mosuma am retard ci way. Retard, dama doon liggéey ak Bouba Ndour. Mu organiser concours xeex si biiru muy 1000 personnes, ñu ne ko gagné dañ lay defal album, yóbbu la tournée internationale. 1000 artistes yëpp ñu fi nekk tey, ñu leen di coow yëpp, am ñu ci nekkoon. May duma di duma di duma ba final ma jël ndam li. Ñu ne ma bi may wax kaay def sa album, mi ngi ma fekk ma toog ci plage Petit Mbao bi tey, lu amul seede baaxul. Bouba Ndour kii am ooma secrétaire am na ma tey da ngay enregistré. Ma dem fekk sama yaay mu toog, ma ne ko yaay, ku doon woy simb ak mbapat tey ñu oole ne la kaay Prince Art nga enregistré. Mu ñaanal ma, ma dem. Artiste mi ngi def studio 3 mois, sama album maa ngi ko def ci benn fan. Barki Seydina Mohamed. Huit morceaux maa ngi ko def ci benn fan. Dugg 9 heures, minuit ma pare, ci kàttanu suñu borom. Waaw, du retard quoi. Léegi nag album bi Bouba Ndour génne ci ñaari morceau, te la mu li mu génne la des moo gën a neex. Mais muy sama grand di sama lépp, nit di nga am ci moom yéene, mais Yàlla mooy dogal. Yàlla nag mi dara tawul, mu xàcc ma feebaroon, reculer, ñëwaat nekkaat ci terrain bi, di leen wax nañ ma xaar. Mooy li ma lay wax rek, utuma buzz, utuma talent, talent laa yor, bëgg a viser am pour am disque d'or, te Yàllaa koy joxe, te maa ngi koy ñaan, dinaa ko am ci kàttanu suñu borom.
Est-ce que Prince Art yow ñoom tardé wuñ la?
Waa, ci li ma tardel ci la bokk.
Je dis même pas Prince Art, mais Bouba Ndour.
Bouba Ndour, waaw, ci li ma tardel moom ci la bokk. Parce que tey bi may def Maam Limaamu, morceau boobu mënoon naa cee am sax disque d'or. Tey boobu bu génnoon muy sama premier album, li may xalaat maa ngi ci ay huit album. Waaw, mais nag Yàlla moom fa'aalun limaa yurid, mooy def lu ko ne, xëy na nii la ko bëgg woon, te lii su ma dalu woon leneen la ñuy wax. Kon alhamdulilah, du retard de. Retard du retard, parce que lu waay di am ci musique rek Yàlla may na ma ko. Barki Seydina Mohamed, nit a ngi fi di balballu amul fu mu dëkk, nit a ngi fi di balballu bu génnee buxante ci tata yi wala li Yàlla mooy séddale. Mais lépp lu muy way, lu muy may artiste di waykat rek, man Djibril Diop Yàlla may na ma ko.
Dëgg la.
Du retard.
Si sa biir wax dama dégg nga tudd sa wàllu feebar.
Waaw.
Sa feebar boobu, mais gars yi dama dégg gars yi naan dañ la laaloon mystiquement, dëgg la?
Non, xaw ma mystiquement la, xaw ma du mystiquement, mais man feebar naa.
Dégg naa daal dañ laa laal.
Ba sa baat bi sax mënul woon jóg.
Mënul woon jóg ba ma paralysé di raam. Parce que yonent bi ñu yenu ma yóbbu ma hôpital ak 14h30, sama liggéeyu ndey wàllu ma. Ñaari wàllu yu muy Serif Ousseynou Laye, maa ngi ci hôpital bi 14h30, ñi ngi ma def ay perfusion, sama soxna nekk nii, sama ñaari doom nekk nii. Ñu romb salle yëpp ñëw sama salle ubbi, Chérif Ousseynou Laye mi ngi sol lu weex, takk verre yu noir. Ne ma: "Djibril Diop." Ma ne ko: "Naam." Xaw ma ma gëstu xool ko muy moom. Mu ne ma: "Man docteur de la jeunesse ak li mooy ngay tëdd du feebar du luy am." Mu wax ma fuy miti, ma wax ko, mu gëstu xool sëñ Fallou Mbacke, ne ma ne ko: "Demal dindi li ne ci moom." Alhamdulilah. Kon ma gëm naa ni liñ ko doon wax docteur de la jeunesse, man koo koy suma docteur de la jeunesse. Alhamdulilah. Xëy na feebar boobu dafa am lu ma doon raxasal, parce que mag ñu njëkk ñi suñ toogee weer daaw ñu feebar, dañuy jooy di ñaan Yàlla nan ko: "Xanaa danga maa fàtte." Feebar boobu faxas na lu bari, dindi na lu bari. Suñ ma yëgalee programme, buñ ma nee 10 heures, damay tëdd ba minuit, ma jóg ne damay solo. Sama waa kër tee ma ne ma: "Foo jëm heure bi? Xoola heure bi jot, yow li ñu la waxoon passé na." Jaxase ma. Suñ ma waree au por du ma xam sax fu may jaar. Barki Seydina Mohamed, lu metti daloon ma, barki yonent bi, lu garaaw. Mais sant nag, segam maa ngi toog ba di ko nettali rek. Alhamdulilahi rabbil alamin, day tax ma gën a xam fu may teg sama tànk.
Su ma lay dégg bu déglu bu baax, kon ça veut dire que seen métier bi daal dafa am problème.
Seen métier bi sax dafa am problème. Am na ñoo xamante ni buñ sañoon micro bi nga yor doo ko yor di wax. Am na ñoo xamante ni suñ sañoon sa place bi nga ubbi def sa marque Eliou du am. Barki Seydina Mohamed. Mais Yàlla moo ni lam yalit walam yulat walam yakun lahu kufuwan ahad. Jurul kenn te kenn juru ko, amul ndey, amul baay. Li mu yor jaami la koy jox. Te ku toog am patience, gëm sa bopp, valoriser sa bopp, bañ di taxawaalu di lambal sa bopp, da lay sëqal, du la compal, da lay sëqal ne la am. Voilà, foofu laa toll ci musique. Te li ma la wax moo nekk. Utuma sorxo sorxo, disque d'or laa bëgg. Te Yàlla koy joxe. Te man Diop dinaa am disque d'or ci kàttanu Yàlla, incha Allah.
Incha Allah. Foo toll si projet yi, Djibril?
Projet yi pare na. Laay moo dem Paris. Barki démb la ma sëñ Assane on ne ma naa dem jëli yeneen clip. Tourné naa quatre clip yoo xamante ni waroon na génn. Mais laay xaar mu jóge Paris rek ma nekk ci. Xam nga, à chaque fois yaa ngi ñuy gis nii, man sama fans club laay toogal, samay musiciens. Ñoom laay toogal di kii. Gars yi ñu ngi may engagé. Programme bu am ñu doon ñu ay autorité ci dëkk bi, dañ may contacter ne ma ñëwal def ko. Ma dem def ko, dem toog suma kër. Taxawaalu ma fenn, dew ma ci kenn. Maa ngi ci projet yi. Fas yéene def loo xamante ni tey su génnee, benn Youssou Ndour dina toog këram ne: "Ah, booy bi mi ngi ci yoon." Ah, benn Thione Seck toog këram ne: "Booy bi mi ngi ci yoon." Benn Baaba Maal, et cetera, et cetera. Mais fi mu toll nii, pënd bu wëree da ngay gëmm bala ngay fattu. Te musique léegi gars yi sorxo sorxo ji lañ topp di du déglu gutun sax kii, mais ñi am oreille musicale ñu ngi toog di déglu ba tey.
Dafa mel ni doguma la sax, mais dafa mel ni léegi xale yi la ñuy gën a déglu que yéen.
Non, gënuñu leen a déglu. Musique bu yàqoo, animateur ak animatrice yi dañ ci am part de responsabilité.
Doguma la sax, mais xanaa da nga am problème animateur?
Non, aw ma ak ñoom problème, mais dañuy gis tey, da ngay gis benn affaire, yow nga ñëw nekk waykat, ñu ñëw bokk sa staff. Musique am kumba am ndey, am kumba amul ndey. Même bu fekkee dara new fa sax, nit du def dara ba nga ne ko xamoo dara, même su mënu sax, mais dañ koy forcer jaam yi. Mais xam nga lan moo gën a wóor? Qualité. Man du ma oo kenn ne ko teg ma mbaa invité ma, man maay def lu am qualité nga teg ko. Ku ma soxlawul ren gii, déwén dig ma soxla de. Xarabu ma kenn, maa ngi visé ci sama métier mi, tëdd lëlu di def lu am qualité. Mais musique nañ yemale, mi ngi naax saay. Te booy yi xewuñu, parce que animateur yu bari boo leen di seetlu léegi, musique gu démb la ñuy teg. Waxoon naa la ko, sëqal ñoom James Brown ñoo ko doon def, mais ñëwaat na. Pain ñoom James Brown ñoo ko doon sol, mais ñëwaat na. Musique fa mu nekkoon dafay dellu. Su ko amul talent, bu yeboo nga toog. Ku am talent nag, bu yeboo nga pare te bàyyi musique bii te dem toog te xam ne doo ci fayee ko.
Kon booy yaa leen mën a.
Non, lu dul dëgg du yàgg, Yàlla rek a mën. Mais dama ni la, man du ma star, du ma artiste. Youssou Ndour moo téye sama loxo ne ku doon wër ndaanaan, ndaanaan a ngi. Bi may dem Bercy, tournée internationale, aw ma album, ma toj Bercy, tubaab yi pare, ma leen di signer orthographe car bi yóbbu artistes yi dem bàyyi ma fa. War ka jaañ bu London moo ma foraat yóbbu ma Ibis. Li may wax àdduna baa ngi koy dégg, kenn xamuñu ma. Maa yéeg live trois fois, deux fois, yéeg ci Youssou Ndour, yéeg ak Salam. Boobu Salam mi ngi génne morceau Guanaam. Barki yonent bi, fi ma toog la ay nasaraan yoo xam dañuy ñëw fekk li may def ne dañ ko neex, yóbbu ma seen kër di ma defal teraanga. Am ay soxna yoo xamante ni dañ naan ma li ngay def dama ki ma waroon takk ma nga fa. Kon talent dafa gën a wóor kalan. Barki Seydina Mohamed, yàkkamtiwu ma ci. Gis nga tubaab bu visé ni day laal fële, na dem 15 ans, mais l'essentiel ko na ko laal. Man foofu laa toll. Te Youssou Ndour, heure bu xëyee day gën a mën a way, parce que dafa garder talent, am hygiène de vie. Tey boo ma xoolee ñi ma maaseel ñëpp tey, Pare nañ ci, mais man sama métier mii dama koo bëgg, dama koo gëm. Waxuma maa mën kenn de, mais fi ma visé ci kàttanu suñu borom dinaa fa àgg.
Kon artiste daal dafa war a am hygiène de vie.
Waaw, dafa war a am hygiène de vie, bañ a yàq sa bopp, bañ fu ñu la fekk tey ne la kaay nga dem fa, luñ la oowul wala nga gis nit ëmb rek, chaque jour nga koy fréquenter pour bu wasinee ñu jox la bésam. Am na fi gars yi dañuy xëcc, dañuy dem di jëli programme quoi. Mais man fi ma toog laay toog, ku ma soxla yaa may oo. Barki Seydina Mohamed. Dina am nag ñu ma soxla dem wax leen sama soxla, tàllalu ma kenn loxo, mais ku ma may ma jël, nor lu ma fauteuil saalu kenn, mais ku ma séq relation am naa def sama projet ñëw na ne lii ak lii moo ci manqué. Alhamdulilah. Loolu dong la.
Ñu buñ lay yéex a mujjee dégg mooy sa son bi nga mujjee def muy Lébu yi.
Waaw.
Lébu yi mu nekk son boo xam ne vraiment def na buzz. Son boo xam ne vraiment neex na torop torop. Juste nga ñamal ñu si tuuti rek avant nga xuus si lébu yi.
Ay sali lenu naan naar yaayam yaa baax, cosaan nga doon niil sa léebu maam yaa nga des yéeni géej. Mbaax gi ci Saaliw Njoon, tabe gi ci Saaliw Njoon, man gan gi ci Saaliw Njoon, cosaan nga doon niil sa léebu maam yaa nga des yéeni géej. Loolu laa ko wax.
Xaw ma liwu laa, xaw ma liwu laa, man loolu damay daane.
Waaw, mais gis nga tey morceau boobu dafa am sama benn wëllëre bu naan wàllu sunu borom bi Serigne Assane Gueye laay. Ma wayoon ko, mu waroon génn appelu daaw. Mu am kilifa loolu, mu ne ma dama am kilifa, bala ngay génn morceau bi dama way Saliou Ndione. Mu oo ma jox ma pour ma def morceau Saliou Ndione bi. Mi ngi ma ko jox ci guddi gi, mi ngi ma ko jox ay 11h. Ma xëy dem studio midi, ma dugg. Pare xëy clip bi deful yàggul sax, yàggul. Dama fay fekk ay artistes ñu ne ma may ñu yow maîtriser nga ni ma ne leen touche du bois, may ñu ñun ñi nga xamante ne dañ fi yàgg ñu dugg ba pare, après yow nga soog a dugg. Man Yàlla mooy def lu ko neex. Yàlla tey lii gis nga kii mën na taxaw di caméra am ko am jàng ko. Day ñëw gëm am gën ko am facilité. Waaw, Yàlla don la bu Yàlla def ci man. Don la boo xamante ni sunu borom moo ma ko jox quoi.
Baat bi neex na.
Waaw.
Macha Allah.
Waaw, moo tax tiituma ci kenn.
Ñu gis ne léegi artistes yi ñu bari suñuy xool lu bari dañuy dugg si loo xam ne seen, par exemple ay cas yu bari bari nañ fi. Tu vois, artistes yoo xam ne, je dis même pas artistes, mais nit ñu siiw ñi. Des fois dañ leen si dégg loo xam ne kenn xamul lu mu doon. Tu vois, yow loolu loo leen si conseil en tant que grand frère, en tant que mbokk woykat?
Loolu lépp ñàkk a doylu la. Parce que nit a yàkkamti, mais Yàlla yàkkamtiwul. Nit mënoon na judd rek dox wala mu judd rek wax. Yàlla mënoon na sakk nit mu judd rek ne man la Djibril Diop, maa ngi judd 9h30 te bër dox, mais da ngay raam, ñu lay tee di la tette ba nga xaw a dëgër, ba nga xaw a taxaw. Yàlla yàkkamtiwul, doomu aadama moo yàkkamti. Nit ki lépp looy am, am ko ci ngor. Bu la kenn may di may ay mayu jéppi, di yàkkamti, di ut buzz ak i kii. Xoolal léegi, imagine li ngay wax loolu ci musique bi, ñi amoon buzz ñëpp anañu léegi? Anañu? Barki yonent bi, tey déglu rajo yu bari, ay Youssou Ndour yu yàggee la ñuy teg, ay El Hadj Faye, ay Samina, teg ay Ousseyn Ndiaye, ay Baba Maal, ay Mapenda Seck, ay Mor John Seck, yooyu la nit ñi di déglu. Da ngay gis ko oote sax di ko wax. Mais man xarabuma kenn. Ñaan naa Yàlla tey ma toog porte parole murit toog ci saal may way du zappé mu ne kii ali kii kat li muy wax am na temps. May wax waa Laayeen ni tamit mu ñu teg ma duñ zappé ne kii li muy wax am na, macha Allah, li rafet na. Te musique yeneen waaye ngi fi Sénégal dañoo am ay valeur. Tey da ngay gis feebar bi ci dëkk bi yëpp, mais tey fii am nañ Serigne Touba, am nañ Seydi Hadji Malick, am nañ Cheikh Abdou Khadir Jeylani. Ñun ñoo am yoneen bu jur yoneen. Kon lu sunu mag yooyu liñ fi liggéey nañ koy bind di ko way. Xam nga nit a ngi fi tey ngay def benn affaire mu lay fakasal, wala tey ngay ànd ak nit di ko dimbali, yooyu yëpp ay way la ñu war ko bind. Mais day xool mbëggeel sama yaay, mbëggeel sama yaay, mbëggeel sama yaay. Loolu dong la. Man nag dama am ci yoon bu ma nekk, te yoon boobu laajul yàkkamti. Nit ñi dañ lay gis naan la foo ne foo ne, te defuñu ci yow 20 000 francs. Studio benn morceau bu baax rek yaa ngi ciy fay 400 000 wala 350 000. Boo ci defee treize dee nga boole ci yor chantier di ko tabax, boole si yor oto boo xamante ni six cylindre la, boo defee 10 000, boo dawee fi muy signalé naan ma sol ma. Damaa
Kon nekkoo si benn label?
Labelu Seydouna Mohamed laa nekk. Waaw, parce que ay kilifa diine ñoo nekk ci sama affaire di ma ci jàppale. Xam nga tey loolu lépp tey way lu baax a tax ñu ma ciy jàppale. Xam nga ñenn ñi sax damay séqanteeg ñoom yoo xamante ni jarul di wax, ay sëñ Souleymane Gueye Seck bu xaas bu Cenaba, Ay Serigne Fallou, surtout Serigne Touba, ak ñeneen ak ñeneen. Mais du ma leen xam sax, mais ay soxnay Serigne Mbacke, soxna loo, ñoom ñëpp ay soxna may galas mu Sëñ Fallou. Loolu lépp lu ma ko may tey, am fu ma génn ñëw fekk nit ñi doon way ay mbëggeel, ma ñëw ne der way ci Maam Limaamu, mu may ma ay opportunité yoo xamante ni tey nee naa la morceau boobu 2011 laa ko way, ba tey ci lay dund. Kenn du ma gis di ma yërëm, ñëwuma kenn, barki Seydina Mohamed. Mais nit a ngi fi am succès di wàcc diiñam, di taxaw ci buntu bureau jàmbur yi. Xam nga nit a ngi fi am succès, ñu koy teg suba ba ngoon muy dund leneen. Kenn du ma dégg ci lu ñàkk fayda, xanaa ñu sosal ma. Morceau boobu ci ba tey ci lay dund, ci lay teral sama njaboot. Heure bu ma xëyee dinaa dundal 20 bakken ak ñaar, alhamdulilah, te ñaanu ma kon. Man nee naa la heure bu ma xëyee ci way lay dund. Sama baat bi ni mu sonn ni, heure bu ma xëyee ci way lay dund. Heure bu ma xëyee way moo may teral.
Djibril, kañ lay dem Grand Théâtre?
Ah, xam nga artistes yi nag, waxuma la Grand Théâtre. Léegi ñoom buñ xalaatee way rek Grand Théâtre, après Grand Théâtre fan la? Ñoom daal Grand Théâtre rek lañ opté. Man nañ boole stade Amitié ak stade Demba Diop, ñu tëgg ko. Barki Seydouna Mohamed, ñu gis ay mbindeef yoo xamante ni duñ xam fu ñuy jógee. Sama waa ji, man dama am ginnaaw de.
Macha Allah.
Waxuma la ay fala fala nii de, du Grand Théâtre. Man damay opté 2021 ma tëgg Bercy man sama bopp.
Incha Allah.
Na ma fa demoon, tubaab yi jaaxle. Damay ñaan Yàlla ak suma orchestre Jibril Ës ak sama groupe sopp Baye Ousseynou Laye taxaw biir Bercy. Mais après Grand Théâtre lan la? Luñ tabax la rek. Nañ ko yóbbu Amitié ak stade Demba Diop, ñu taxale leen. Ma indi sama gàngoor lébu fukki penc ak ñaari jóg.
Tu penses mën nga ko feesal?
Barki Seydouna Mouhamed, mën naa ko feesal. Yàlla daf maa may nit ñi. Mais ndaanaan laa boo xamante ni tey boo nee 1 2 3 ci ñu Yàlla may fans, man Yàlla daf maa may ay fans. Nee naa la imam jàkka yi sax damay romb ñu téema di ma ñaanal. Nit amee AVC ñu may hôpital fan, nit amee fay feebar ñu leen di tegal samay son, bu ñuy crise, bu son bi jógee ñu arrêté, ban may oolu pour ma dem fa. Nit koo xamante danaan naan sàngara, gëmul, xamul luy xaala rasulilaay, ma woy Seydina Limaamu muy nasaraan, mu ne ma kii la Limaamu, ma ne ko c'est le prophète du prophète. Ñu indi ko mu tuub. Kon Yàlla dina ma seetaan ci loolu?
Déedéet.
Ah, alam tara kayfa.
Lan mooy projet Djibril?
Projet bi du dara, sama album génn, ma teg ko ci temps, mu may ma disque d'or. Léegi la nii rek, mais nee na la Maam Limaamu rek mënoon na ma may disque d'or. Mais dama ni la damaa commencé wat à zéro. Loolu lépp dama nuyoo woon ne leen salaamaaleykum, mais maaleykum salaam ji wax nañ ma ko, saraax ci biir kër gi laay def ci kattanu sunu Borom.
Djibril, ñuy kontaan. Lan ngay tàggoo? Xanaa di nga mbay lu neex suñu mbokk internet di balaa ngay dem.
Waaw, di tàggatoo, di wax ñëpp nañ am jàmm. Ah, Mak TV, Yàlla na balaa déwén, baxuma la déwén, balaa 2 mois Yàlla na mën ci kër yi.
Amiin.
Ci barke Seydouna Mohamed, Yàlla am na ko, mën na ko.
Amiin.
Parce que gëm-gëm la rek te gëm ngeen ko. Xam nga tey kii tey ak yéen tey leneen a ngi fi woon lu gënoon a mën a maye xaalis. Nit a ngi fi, ah, Yàlla def ko muy góor, muy dund dund góor jigéen. Nit a ngi fi, Yàlla def ko muy jigéen, muy jaay boppam. Mais yéen ngeen opté ni nii lay def, di ci jéem a wane artistes yi nga xamante ni ñi ngi studio di fay seen xaalis, yéen ngeen ñëw defal leen gratuit, tas ko, di ko dugal ci net bi, ñuy am ay vues, ñu leen xamul woon xam leen. Yàlla na leen Yàlla suturaal ci barke Salaatul Fatiha, ci barke Seydouna Mohamed. Yow it ma lay gërëm, ngay nit ku gëm sa bopp. Xam nga tey mar naan bu mu la tax a naan petite, nga naan ko 4h30, 4h45, robinet yu ubbi, da ngay rus. Ngay ku am jom, ku valoriser sa bopp. Man du ko nekk may invité may dem de. Seydouna Mohamed xam na loolu. Promotion nag jar naa taal sa kër bàyyi, nga xëy ñu naan kee moo taal kër baayam, ndax promotion jar na ko. Mais dafa am ñoo xamante nii suñ ma oon ci émission du ma dem. Mais ku gëm sa bopp nga, yàgg ñi nga àndal, Yàlla na leen Yàlla defal jàmm ci barke Seydina Limaamu.
Amiin waay, amiin waay. Waa, bëggoon naa nga may gars yi dara nag loo xam ne dañ koy tëjee ñibbiwaale ko bu neex.
Ya Sherifa Ousseynou Laay, leeral nga sawti maam. Mak TV nasaraan baa ngi wuyoo lay Matar Laay, Mamadou Matar Laay, ki may way ndey jabon joone yaayam, Alaaji Saliou Njoon la ni woowe ni jaayam. Salama yaayu ndey mbiiñ, salama yaayu ndey jeey, Salimata Ndoye sa maam, doomu yaayu Sëriñ Asan Gey Laay, ndey daba njoon la ni woowe yaayam. Ci san nga doon niil sa lébu maam yaa nga des yéeni géej. Bay la yow wate ji boo daaya laay, Yaa ma sarali si wal jinni inni rasulillahi ilaykum summa yuxaddis ibnu Xaalid daw dondooy fii ci Cambérène makkañ maami Serif Ousseynou Laay yuxum nasaran sangi yoo lay Matar Laay Mak TV Mamadou Matar Laay. Bye bye bye.
Waaw, mais mbokku internet, yéen a ngi gisandoo mbégte ak bànneex la ñuy am saa su ne ci seen émission Sama Ndaanaan. Tey ñoo amoon invité boo xam ne kenn dootu ko présenté, vraiment mën lu muy def, macha Allah, nekk ndaanaan nag. Xam nga, vraiment ñu ngi remercier ñëpp, képp koo xam ne yaa ngi toogoon di seetaan di bëgge Mak TV, di remercier sama caméraman Feuz, di remercier toute l'équipe de Mak TV, di leen jox dig daje si beneen émission Sama Ndaanaan.
Ya Sherifa Ousseynou Laay, leeral nga sawti maam Mak TV nasaraan baa ngi wuyoo lay Matar Laay Mamadou Matar Laay.